Mais dama bëgg laal tuuti ci affaire Guinée Bissau bi kii. Parce que xam nga Cheikh Yérim li mu wax, mu ni bu fekkan Macky Sall bi nga fi am, mi ngi fi nekk ba léegi, kon lee fa am du fa am. Mooy li Kébé wax rek, Macky Sall maanaam dafa nekkoon gouverneur France, dégg leen français yi lool, déggal tubaab yi, tubaab yi nekk ci ginnaawam. Léegi nag ñii bi ñu ñëwee lan commencé woon bokk muy Diomaye ak Sonko, lan commencé woon. Sonko moom ba léegi ma nga ca moom. Lan commencé woon mooy maanaam du moyu tubaab yi de, mais jox tubaab yi, jox leen cër, ñu jox cër tubaab yi 50-50. Léegi nag loolu képp ku ko def ak tubaab, li nga bëgg ci moom mën nga koo bañ a am. Waaye tey bu ñu demoon daal di sukk jébbalu ca Macron ni ko ñoo ngi nii kat, loo wax lan wax, loo wax waxuñu ko, kon tey mën nañoo continuer ba nëgë ni di contrôler sous raison bi. Waaw, loolu moom bu ko Yirim di wax day xas Macky Sall, maanaam gàcce la ci Macky Sall. Waaw, bref, léegi bu ma nee la Abdou Nguer victime la, victime moom bu nee victime la, d'accord, victime la, maanaam victime la ci dem ci plateau yi ay nit di ko jay naan ko yaa fi nekk, waaw yow yaa fi nekk, ñii yaa mën a wax ak ñoom. Dégg démb dégg naa Yirim naan booy bi yal na ko Yàlla lafal cat, parce que suñ ko bàyyee maanaam ñi nga xam ne ñoo toppoon ñii, maanaam gumba yi toppoon waa Pastef, Abdou Nguer dina leen yee quoi. Léegi nag moom victime ñooñu la quoi, man dama jàpp ni victime ñooñu la, mais Abdou Nguer du victime état bi. Abdou Nguer état bi lijjantiwu ko. Abdou Nguer waxul xam-xam. Abdou Nguer doo ko dégg mu wax benn xam-xam ci état, toog di Adji Sarr, Ousmane Sonko ak di wax waxu reewande rek ngay dégg mu koy wax, diw day nangam, diw day nangam, toog di jaay sañ-sañ. Sañ-sañ boobu muy jaay nag, te li tax man la victime la, maa seetaan Abou Diallo, léegi sax nekkatul kër dof yi yaakaar naa, mais ba mu fa nekkee maa ko seetaan mu ni Abdou Nguer ngi nii, ministre yi ko doon invité añ di ko woo, ban ko jàppee ba léegi seeti wuñ ko. Kon ça veut dire que Abdou Nguer moom lan la fi def ba ay ministre di ko woo ak di ko invité añ? Kon man jàpp naa ni victime ñooñu la quoi. Mais na opposé wu. Sénégal état de droit la, réewum démocratie la, ku ne am nga opposé wu, ku ne am nga sañ-sañu opposé wu, ku ne am nga sañ-sañu wax sa xalaat. Fii néewunu na ñëpp gëm Ousmane Sonko, néewunu la Ousmane Sonko wax ne ñëpp ni gongo. Man daal li ma koy conseillé mooy waxu arrogant yi ak yenn wax yi na ko bàyyi, dem opposé wu ji. Bu ko neexee nag na def faire face Ousmane Sonko ak Diomaye wala Ousmane Sonko, donte ñoom Diomaye du seen problème, mais na def faire face Ousmane Sonko. Lépp lu Ousmane Sonko wax mu indi ci xalaatam. Boo indee sa xalaat yem fa nga war a yem, kenn du la convoqué.
Déedéet.
Même démb dégg naa Pam Ngañ ma dugaat foofu, may ma tuuti rek, mu naan jàpp yi dafa bari, damay tëdd ba guddi may xalaat li yaakaaroon naa ni Ousmane Sonko waa Pastef duñ ko def, di lim ñin jàpp ay Lat Diop, ay Abdou Nguer mi, ay kii Farba Ngom. Ñoom ñëpp lim na leen ba daaneel mu ni lii te ñëpp dañ leen a jaay doole. Mais Pam Ngañ tamit na respecté Sénégalais yi quoi.
Ñëpp dañ leen di jaay doole.
Waaw, loolu la bi mu demee lim bi muy daaneel dañuy te ñii ñëpp dañ leen a jaay doole. Lii yaakaaroon naa ni Pastef duñ ko def. Pam Ngañ ma koy xamal ni ko moom fan la nekkoon ba nga xamante ne Macky Sall dafay nekk, kun gis nga yor photo Ousmane Sonko ñu jàpp la, soupçonné nit dong jàpp ko, jàpp ay nit injustement ba tëj lu mat deux kii 1500 jeunes, 1500 jeunes ñu tëj leen, ñu exilé leen, ñu génn dëkk bi. Moom nee na booba mi ngi doon wax, mais booba ni muy naqarloo lii naqarloo wu koon loolu. Te ñii doo ci gis kenn dañ ko jaay doole. Ñi lim ñu ci ëpp ay rapport leen épinglé. Réew yaakaar naa nag réew mu droit am, réewum yoon, képp ku rapport épinglé dinaan la ab juge, procureur bi dina jël rapport bi jox ko ab juge ni ko diw mi kat rapport da ko épinglé, déglu ko ba xam liñ koy tuumaal ci rapport bi am na wala amul. Ñoom Farba Ngom ak ñoom Moustapha Diop ak ñi muy lim ñëpp loolu lañ leen di toppee. Te li ma jaaxal ci lim bi, doo dégg ñu tudd Tabaski Ngom. Ah, Tabaski Ngom bokkul ci kon ci victime yi.
Dëgg-dëgg, parce que politiqueul.
Voilà, mi nga politiqueul. Doo dégg ñu tudd Tabaski Ngom. Tout le temps da ngay dégg ñuy tudd ñoom Moustapha Diop, ñoom Farba Ngom, ñi ñëpp dañ leen a jaay doole. Mais comme que ñoom dëgg rek moo leen tax a jóg ak être humain, doomu aadama, mais war nañ ni ci mën a boole Tabaski Ngom. Mais Tabaski Ngom politiqueul te jàpp naa ne yorul xaalis bu muy joxe, kon moo tax ñoom duñ ko tudd quoi. Waaw, loolu moo tax duñ ko tudd. Mais Abdou Nguer daal li ma koy conseillé mooy jeune la. Na xool li muy wax, am na droit opposé ku ko neex. Fii kenn du fi takk kenn ni ko toppal diw, mais na yaru.
Man sax dégluwuma ko démb quoi, dégluwuma ko. Mais en tout cas daal na yaru, am na droit opposé ku ko neex nag, mais na ko teg ci yar, teg ko ci teggin, ndax télé boobee mu nekk di Kër Dof yi, am na ñu fa nekk ñu radical, mais ba léegi kenn convoqué gu leen. Waa ji ni wax Modou Fall, xaw ma yéen a ngi koy seetaanam déet, ku radical la.
Waaw.
Mais ku yeewu la, li muy wax am na fu mu koy teg, maanaam donte li muy wax du dëgg, du confirmer dara, du affirmer. Loolu moo tax kon dégg ko fenn fu ñu ko convoqué. Kader ban ko fi woowee, Kader dafa taxaw tuumaal police nationale, wax lu garaaw police nationale, ñu woo ko. Ñeneen ñan fay woo ñëpp ñoom ñooy diffamer nit, ñu woo leen. Waaw, kon kenn jaayu fi kenn doole. Mën naa toog ca plateau boobee di def ay débat, di def débat contradictoire, di opposé wu, te kenn du ko woo. Waaye nag bu toogee di dugg ci vie privée nit ñi, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, dem ba naan ku ma fay ma saaga Ousmane Sonko, lu kenn ñi mu wut a wax nga bëgg koo wax ngir lan ci xale bu ndaw. Ah, moom dañ koy sacrifier rek, jeune la, na xoolaat boppam.
Jërëjëf Sakka Dior. Kébé, noo gisee sortie Abdou Nguer démb ci victimisé bi nga xam ne
Xam nga Abdou Nguer, man damay dellu si ci waxi Ousmane Sonko ji. Il faut généraliser parce que Abdou Nguer moo ci mujjee, maanaam problème bi amoon ba ministre de la communication bi dafay assainir la presse. Problème boobu tey mi ngi fi gën a fréquent parce que dañu gis ni léegi yambar mu jóg, maanaam toog ci plateau yi, lu la neex nga wax ko, xëy suba ba ngoon di saaga Ousmane Sonko wala saaga ay kilifa te du mujjee fenn. Mais man dama gëm ni yëf yi warutul yam rek, parce que li ci gën a metti mooy da ngay arrêté nit wala nga woolu ko, tëj ko ci kaso bi, mu génn, li muy njëkk a def mooy, xam bu ñu demee ba Sénégal Abdou Nguer di woote conférence de presse bi, nga xam ne Sénégal yàqu na. Problème bi nekkutul rek di arrêté nit ki tëj ko. Man dama gëm ni tëj bi ñuy tëj ñi amul benn sens. Gis nga ku ci wax ci ay dérive, nañ la sanctionner avec des amendes, nañ la amender xaalis bu weex tàll, teg ci presse bi nga xam ni moom moo irresponsable ba woo la teg la ci plateau ak journaliste bi ko doon animé ba nga toog ci plateau bi di wax ci n'importe quoi. Non seulement tëj tëb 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 tëj presse moom, loolu mën a nekk second plan, mais émission bu nañ ko suspendre pendant des mois wala des semaines, dootul amati. Mais bu récidiver, bu ko defatee, nañu tëj presse bi presque un mois, 2 mois, 3 mois, ñoom ñoo xam. Mais gis nga fekk demuñu ci genre sanction yooyu noonu, gars yi da nga leen di woo, may leen buzz, ñu génn woote conférence de presse, nit ñi gën leen a bàyyi xel, ñu toogaat ci plateau yi gën a am dangar. Loolu pour man réglé wul benn problème, réglé wul benn jafe-jafe, parce que Abdou Nguer démb boo ko dégloo ak xeetu arrogance, xeetu reewande bi mu doon waxee, da ngay xam que ni kii tëj bi ñu ko tëj, bi mu génnee daf ko dolli dangar, mais la ñu bëggoon ci moom amul lenn lu ci wàññeeku. Au contraire, da nga ko may sax, maanaam da nga ko gën a may visibilité, gën a yóbbu turam foo xam ni moom bi muy toog ci plateau yi di wax moom kese turam àggul woon foofu noonu. Kon lii man gëm naa ni régler problème. Gars yi nañuy amande nit ñi xaalis bu weex tàll, parce que Abdou Nguer ñëpp xam na ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Abdou Nguer bi mu génnee, oto bi ko jëli 4x4 bu ñuul kukk, vitre teintée. Abdou Nguer amul sax xaalis bu mën a jar vélo wala moto bu baax bay jënd genre oto yooyu noonu wala lu mu koy luyee. Sëñ bi kooku da ngay xam que ni am na ñu nekk ci ginnaaw. Ñooñu nag il faut ngay laal seen poste bu baax a baax a baax a baax, mais ngay bu ci yem, demal ci télé yi leen di invité, plateau yi, ñooñu aussi nga leen di sanctionner bu baax. Gis nga fii demuñu ci loolu, Yàlla xam na ni mbir mi dafa wi, parce que presse moom pour assainir ko dina jafe trop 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 trop. Mais il faut mbir yi ñuy situer les responsables. Fii ak àgguñu ci di situer les responsables, kenn ku ci nekk la nga ci am ñu amputé ko ba mu mat sëkk, Yàlla xam na ni problème bi dafay wéy di fi continuer di fi nekk. Mais lii nii moom wax dëgg Yàlla, démb Abdou Nguer toog comme une star boo xam ni toog, ah, staffam wër ko, gars yi tegal ko micro yi, muy def animer une conférence de presse di wax loo xam ni vraiment da nga naan mais ñun nous sommes dans quel pays? Dans quel pays sommes-nous? Moo tax dëgg Yàlla gars yi ñii fi toog nii, bu ñu bëggee régler problème boobu, jafe-jafe boobu, nañu dem di situer toujours les responsables, nañu situer les responsables. Te mënoo une presse invité nit mu dikk wax ci presse am lu ko neex, ñu pare ñu woo kooku noonu rek bàyyi presse ba tranquille, moom amu ci benn responsabilité, alors que moom moo war a fautif, kee dafa war a nekk complice bu ñu respecté normes yi.
Mais malheureusement léegi nit ñi ku leen neex la ñuy teg seen plateau yi. Tey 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 dañuy gis suba am ñuy xëy di ay xëccoo, maanaam Abdou Nguer, pour am ko exclusivité, naan la première sortie médiatique da nañuy nangam ak nangam ak nangam, tegaat ko ci seen plateau yi, mu commencé waat di waxaat waxi dof.
Du ñàkk ma ñëwaat ci li xew Guinée, parce que dafa mel ni tabbu nañ ab général bu bees ngir moo doxal li nga xam ne moom moo di intérim bi pendant un an. Mais balaa loolu, dafa am lu xaw a luus boobu ba léegi. Nit ñi ñi ngi naan faux coup d'état, ñi naan faux coup d'état orchestré, ñi naan coup d'état très drôle, lu ne wax nañ ko fi daal. Mais bu ñu gisee tey Embalo ñu coup d'état ko, moom Embalo mi ngi wéy di wuyu téléphone, di jotante ñi bëgg a jotanteel, dem bay wax ay partisans am naan leen, ay militants am naan leen dem leen vaquer à leurs occupations. Aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy ay adversaire am ci gagné réew mi ak ñi ko doon jàppale, ñaar ci ñoom jàpp nañ leen, téye leen ba léegi kenn xamut ci ñoom, kenn amut ci ñoom information, alors que kee moom kiñ coup d'état moom mi ngi ci jàmm, mi ngi rassurer ay jegeñaaleem.
Waaw, xam nga loolu moo ci li ci contradictoire, parce que yow mi nga xam ni yow la ñu coup d'état, yow yaa ngi téye sa téléphone, fu ne nga woote fa ni coup d'état nañ ma.
Yaa annoncé coup d'état.
Waaw, gën joignable ñëpp, mais ñee ñoom fexe nañu ba gaawtu jàpp leen pour empêcher la ñuy def une sortie médiatique pour wax exactement li nga xam ni moom moo xew maanaam foofu lee, parce que lee nekkul leen lu une confiscation des votes des Guinéens yi nga.